Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax, comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne ci làmbo ji ñu nekk ak yéen. Mbokk yi, tey ñuy waat fii nga xam ne moom mooy Jaxaay, ñëw seet si espoir koo xam ne yaakaar naa bu ñu tuddee Jaxaay tudd ko, muy Mama Lamine numéro 2. Mama Lamine numéro 2 ñëwoon nañ fi, yaakaar naa am ak moom waxtaan ci biir koor gi. Biñ si jógee léegi, combat am taxaw na digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Bécaye bu Parcelle. Mu doon combat bu neex, combat bu am solo. Ñu war ci jëm la 14 incha allahu rabbi. Grand combat bi war a dox ci diggante Petit Lo ak Siteu bu anti. Mu doon Njàmbur production moom moo ñu woo foofu ci arène nationale bisub la 14. Mama Lamine 2 Bécaye, man moom loolu mooy sama combat. Sa adversaire nag jëli naa ko, nee na combat bi moom wax ji nga ci am. Arbitre bu ne pip dalay jàpp, moo lay xeex, mooy xeex, mooy jàpp, mooy bëre, mooy daan. Dama lay nuyu di la siyaar, ñu door a ñëw ci waxtaan bi.
Ah mais Baye man maa lay fay. Di nuyu sa waa ji xam nga xam nga di nuyu ginnaaw baat auzu billaahi bismillaahi ni waa ne laa jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Naa ma sant Yàlla ju seen maa ngi sant sama waajur xam nga, di sant sama sëriñ saa dara Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàgg fii xam nga, di nuyu Cheikh yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Cheikh Dame mu jàllal ma ko ñëpp. Yooyu ñoom àjjana gaay xam, di nuyu Salim ma fekk fii nii mooy fitness vert xam nga, di nuyu sama kosu am waaw, di ko wax ni jàmbaar la ko waa, di nuyu kosu Gervais, di ko moom tamit amu fayam, dëgg na Yàlla xam nga, ndax lu ma am saabi rek daanaka moom la. Di nuyu kosu yëpp ñoom Asel xam nga, Ismaïla, Ousmane, bu ma limee damay jum rek, kosu Daouda waaw, di nuyu borom saal bi tamit xam nga, di nuyu gars yi may bokk entraînement yëpp xam nga, di nuyu sama waa koñ Jaxaay paay ak maire ñëpp xam nga, ñu ñëpp bu ma limee damay jum daal waaye.
Macha allah, sa digganteeg Bécaye lan la?
Bécaye làmb la rek, làmb.
Amul fu ngeen mës a dajee?
Non wallaahi Yàlla xam ne mosuñoo daje fenn. Mosuñoo daje fenn. Moom damaa jaawale nag quoi xam naa.
Ok, mais dama ko seeti, mu ne ma combat bi Mama Lamine amu ci dara, damaa juumoon sama digganteeg Kaw Gourdin, mais damay wane samay supporter damaa juumoon, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma jàpp ko daan ko, moom ne taxaw rek.
Sañu maas bu bëgguma sax di maanaam di jël place Yàlla taxawaat naan dama juumoon si sama contrôle, sama defet bi ma amoon, mais mën naa ne maanaam ba léegi nii damaa juum.
Yow ndax lan?
Ba léegi nii bëreeguma, ba léegi nii li ma ko ci laam amaguma ko. Comme neen daa juum moom li nga man mi nga xam ne am naa si yu ma jógee te jàpp ne ba léegi damaa juum, kon xam naa ne bu dee bëgg maa gën a bëgg foofu.
Ok, Yaa ko gën a bëgg làmb.
Foofu sax foofu.
Nee naa ko est-ce que umpale woo Mama Lamine? Mu ne umpale wu ma ko, xam naa ko bu baax.
Dafa maa umpale nag.
Ok,
Dafa maa umpale quoi, wallaahi xaw ma de, xaw ma tey li mu jàpp moo ngi koy nax foofu moom daal xam nga bàyyi mel ni moom li mu wax rek, man li ma wax dinaa ko def, moom li mu wax na ko def. Le 14 incha allah moom la taxaw dëggal boppam rek, bu dëggalee boppam dinañ xeex, dinañ bëri, amateur dinañ kontaan.
waaw, Moom ne nee na daa soxla.
Man xam naa ne li may wax moo ngi ci man, mais xam naa ne moom li muy wax nekkul ci moom,
Te raison nekkul ci moom.
parce que man lay teg xel quoi, te xamul ne man màgg naa ci làmb.
Ok,
Màgg naa ci làmb quoi, lu wax ji bëri bëri yëpp nii xam nga xam naa léppam.
ok, sa lancé ak lancé bi est-ce que xawul nuru?
Non man est-ce que parce que moom jiitu ci làmb xëy na sama
Waaw, adversaire yi ngeen bëri la ay adversaire de taille.
waaw, amaana yam nañ ay adversaire, xaw nañoo bañ a yam quoi, mais man moom samay combat moom dëgg na Yàlla adversaire yi moom yi ma am yëpp yëpp a tar.
Ok, parce que boo xoolee moom ñi muy bëreel ay Kaw Gourdin ak yow ñi nga bëreel ay Mbeng Mbooro, ay adversaire de taille ngeen doon souvent.
Waaw, loolu dëgg la.
Te bu ngeen di daje day doon ay combat yu métti ci yéen.
Waaw, loolu dëgg la.
Est-ce que seen ñaar seen combat du demee noonu?
Waaw, bu ko bëggee man pare naa.
Moom mooy bëgg.
Waaw.
Ok, moom nee na taxaw lay jooy ci yow, boo taxawee du yàgg.
Baag suñu fàllu du ma arrière.
Ah,
Baag suñu fàllu ma waxaat ko baag suñu fàllu du ma arrière.
doo teg benn paar rek.
Billaay wallaay taalaay. Yow man dama fonk sama kàddu, man lu ma musa wax ci làmb def naa ko.
Nee na da ngay naxante de.
Non naxante. Yow xam nga ma bàyyi mel yow man lii sama premier combat.
Mais moom est-ce que xam na la?
Waaw, moom loolu laa jar, loolu laa bëgg a xam ne quoi, est-ce que moom xam na ma, parce que moom buy wax ak man day mel ni comme si que day benn kuy wax benn doom wala benn lion quoi, taxaw naa ma ay.
Waaw, man de man wax dëgg faal bi ma ko seeree dafa minimiser Mama Lamine.
Waaw non waaw kii bagaay day xaar rek.
Ah
Bagaay yow da ngaa dof wala suñu faalu da ngaa dof. Yow gën a ñeme lu met fuuf billaahi.
mais des fois yéen seen ay combat, gars yi dañuy xaar combat yi ñëw neex quoi, mais des fois am na combat yoo xam ne dañuy ñëw calcul bi day ëpp, xaw ma coach yi lay doon, xaw ma mbër bi mooy jël décision boobu.
Non, man nag kaay ma wax la benn affaire, man mosuma am combat ñu conseil. Man benn combat bi ma mos a conseil, combat bu laa ñàkk.
Ok, kon conseil jiwu la.
Barki alxuraanu karim, combat bi ma mos a conseil, man dama daan am combat ñu woo ma tak maama loo war a bëree, loo bëgg a bëree, may leen nii ak nii ak nii, ñu ne ma kon jeex na. Loolu la ñuy wax. Billaay wallaay taalaahi.
Ok, mais am na benn sens boo xam ne moom am na ko keroog, wax naa ko ma ne ko am nga sens Modou Lo nekk sa ginnaaw, Emi François Gomis nekk sa ginnaaw, ngay contact ak ay Anaconda, mu ne loolu la la ëppalee moom.
Waaw, mais mu mën na jàpp ne moom ëppalee loolu. Waaw, passage sax di nuyu ñoom grand Modou, yenn gars yëpp bu ma limee damay juum parce que man nit laa quoi, nit laa. Làmb du tax ma wax lu ma warul wax, wala làmb ji yenn ma yoo ma aju ma xam moom ma doon poussé si loolu sax ba tax ma wax lu ma war di wax. Modou fii lay entraîné. Waaw, te sama waay la tam, man sama jëm moom xam naa ne Modou daf maa bëgg.
Ndeysaan ndeysaan
Barki alxuraanu karim. Mais combat bi nii maanaam man sama jëm moom man maa ko bàyyi, xam ni maanaam kilifa la quoi, ma bàyyi ko moom mu ànd ak Bécaye.
ndeysaan.
Est-ce que dégg nga li ma wax?
Maa lay dégg ba
Maanaam man maa ko bàyyi moom mu ànd ak Bécaye. Sama diggante man ak moom du làmb.
yaa ngi Modou Lo.
Waaw, du làmb.
Ok,
Du làmb quoi, parce que am na luñ dund man ak moom, moom xam na, man xam naa.
mais loolu avant ngay bëreeg Petit Lo la wala bi nga bëreeg Petit ba pare?
Modou avant may bëreeg Petit Lo, xamante ne bu ma bëreeg Petit Lo për na ci la loolu gën a gën a gën a gën a taxaw.
Ci la relation bi gën a dëgër.
Modou daf ma yéene.
Ok.
Tey lu baax laa mos a wax ci moom, lu baax laa wax ci moom. Combat bi du tax ma wax lu ma warul wax, parce que foofu ay nit ñu baax laa xam tax fii ñoo fi bokk di entraîner.
Ndeysaan.
Waaw, combat bi nag nangul naa ne Bécaye parcelle la dëkk, tey it gën a jege gën a yeey.
Waaw.
Bu ñu waree jàppale Bécaye la ñu war a jàppale, bu ñu waree àndal Bécaye la ñu war a àndal.
Ndeysaan.
Te du yàq sama diggante man ak ñoom dara. Fi ma leen tegoon fa laa leen teg ba léegi.
Ok.
Waaw, Modou sama lépp la, sama mun naa ne dafa am lu ma jaru sax wax quoi, parce que làmb la du ma nekk.
Non waxal, mais yu baax dañ koy wax. Modou Lo bu la defalee lu baax dañ koy wax maama.
Waaw, si non du ma nekk maam li ma defal lu baax man xam naa, parce que moom dafa nekk nit sutura.
Ndeysaan
Voilà, mais wallahi combat yi ba mu taxawee ba léegi, wallahi man sama jëm moom sax dama koy daw léegi, dama koy daw.
ndeysaan. Mais lamb sport la, yooyu garaawul.
Waaw, non sport la, mais xam nga maanaam ñun garaawul, ñun ay boy lañ, maam ñun ñoo toll ci dem àgg fi ñu toll ñoom.
Waaw.
Mais amaana ñoom fi ñu toll dara maam dara warul saltel seen mbir.
Dëgg la
Te man du ma ko jéem a sabablu.
dëgg la
Mënoon naa ñëw naa ko ay bu la neexee ànd ak diw wala ànd ak diw, après combat maag Bécaye passé léegi man la laay xoolee Modou.
dëgg la.
Man bu ma dee gor du ma xool lool. Te it maam saa ma gisee yow boo ñu gisoon tey jii nga ne ñii xanaa ñoo bokk parcelle.
Ndeysaan.
Wallaay xase waaw, mais nag combat bi dama ko nangul, xamal ne ko carrément ne moom li te moom si jëm moom sax daf ak li ñuy mbalagante yëpp danaa am carrément booy sama mbër nga, mais te maay parcelle ah barki alxuraan, te dama ko nangul.
Waaw ndeysaan.
Billaay wallaay taala dama ko nangul.
Mais loolu mooy sport.
Waaw, loolu mooy sport quoi. Voilà, di ko wax ni maa moom nangul naa ko loolu, nangul naa ko loolu.
Ndeysaan.
Voilà, Modou léppam la, suñu lépp la sa laa, mais nangul naa ko combat bi naan nag Modou lépp.
Avantage bi nee na loolu la ëppale.
Amul problème, man maay amul problème.
Nee na amoo lool de. Loolu la wax de, Bécaye ngi nii seeti naa mu ne non amul loolu.
Xam nga nit, xam nga nit bu dee nit nga, bu dee nit nga sax laa, maanaam duñ la conseillé, duñ la conseillé waat.
Ah
Waaw, man benn yoon bi ma Modou njëkk a conseillé si làmb, bi ma njëkk a conseillé si làmb, loolu maa ngi ko jàpp ba tey, soxlaatul mu may woowaat wala mu la lii ne garaawul combat bi loolu ma ëppale na ko jël, man li ma conseillé woon moom laa jëfee ba léegi.
ah
Waaw, mais nekkul combat bii quoi.
li la Modou joxoon avant moom ngay jëfee ba léegi.
Li ma Modou jox na avant di ba ma daanoo.
Waaw.
Waaw, li si li ma jàppale woon ci xalaatam, yaa ngi dégg. Voilà, loolu man maa mu ngi sama xel ba léegi.
Est-ce que secret ba Petit Lo yoroon joxu ko Bécaye?
Waaw, mais amul problème,
Ah secret ba
amul problème, loolu du fee garaawul.
Bécaye nee na mu nga parcelle de.
Waaw, garaawul, le passé dina leer incha allah le 14.
Te yaakaar naa day bëre jox Petit.
Waaw, man maay daal incha allah rabbi taxaw di leen seetaan. Bàyyi ma yow ah dafa la
Mais man dama ne jour boobu demi final final la. Mais damaa for ci wewu béy Mama Lamine ak Petit Lo dootuñu bëreeti. Luy loolu? Luy loolu tamit.
sama làmb laa nekk.
Non mais déedéet déedéet maama dañuy waxtaan. Dama ne man demi final final la parce que Siteu bu anti Petit Lo, Mama Lamine Bécaye ku daan war nga mën a bëree, donte Bécaye ak Petit Lo duñ bëree, mais Mama Lamine war na bëree ak Siteu bu anti, war na jël revanche am ak Petit Lo.
Waaw, ba loolu ba da ngaa dégg duñu bëre.
Ah, man de for naa ko ci yow béy. Am na ñu ne relation bi nga am ak Modou nangam nangam dootoo bëre teg Petit Lo.
Non, gars yi non, gars yi dañuy wax rek maanaam.
Kon wax leen lu leer gars yi ñu koy wax de.
Non, genre man nit laa quoi en fait. Man
Te dégg naa ak Petit Lo am ngeen relation, yéen a ngi déggante wel-wel.
waaw, man nit laa, man waxuma la sa Petit Lo, man yow, man ñi ma daan maa ngi déggante ak ñoom, di leen conseillé waat ci làmb.
Waaw. Waaw.
Fi de Sam-Sam ba mu nekkee Casamance, man dama ko doon woo chaque jour ba ni mu ñëwee. Kon donc pourquoi pas man benn défaite bi ma am, man ki ma daan waruma déggante ak moom? Kon du ma gor wala nangu ma li Yàlla dogal.
Yaa ak Petit Lo da ngeen di bërewaat wala du ngeen bërewaat?
Waaw, mais xaalis.
Xaalis.
Waaw, bu ngeen nee xaalis dañuy bëre.
Ah.
Waaw.
Mais man dama ne demi final final nangu nga lool.
Waaw.
Parce que yaa ak Siteu bu anti njarndeem la, yaa ak Petit Lo ramas loolu njarndeem la.
Déggoo ma la xanaa nee la damay daan incha Allah, damay taxaw di xaar kuy daan.
Kon loolu leer na joo.
Waaw, loolu laa la wax, damay daan taxaw di xaar kuy daan. Man kay pare naa sama bopp incha Allah bu yàgg.
Jeex na. Promoteur yi ñu ngi taxaw de, Baye Ndiaye Alburax mu ngi taxaw, Gaston Production mu ngi taxaw. Ku daan foofu final bi fële la. Mais combat bi ni mu la toll, ma gis tey ma ñëw sa kanam gi yëpp muy wane ne yaa ngi liggéey ci combat bi, yaa ngi contact. Bis bi moo toll noonu wala adversaire bi?
Non, lii ay xos-xos la rek.
Ah, mais xoos-xoos lu koy joxe?
Ay xos-xos la rek, waaw, mais nekk di waajal rek, xam nga, nekk di waajal rek ak suñuy mbokk ak suñu am di jàmm, suñu staff, xam nga, waaw, di waajal quoi, voilà, loolu la rek.
Xoos-xoos tëdd di nelaw joxe wu ko de.
Laam moom xam boo nekkee gor moom, xam nga, am ay nit ñoo xam ne ñoom dañ ko bëgg. Yow boo nekkee gor moom waroo yaafus quoi. Te it man noonu laa yàgg mel ci lépp. Waaw, man moom samay combat moom damay dem ba jeex. Voilà, loolu la rek.
Ok. Ngay bëre ak adversaire boo xam ne yaakaar naa ku ko gis Mama Lamine bu wàcc, dangay gis Mama Lamine boo xam ne kii saa yoo ko gisee nga xam ne état de forme bi yokku na, mi ngi entraîné, mais adversaire bi tamit même chose, lan lay def ci yow?
Non, deful ci man dara. Nangul naa ko lépp nag, nangul naa ko champion am, nangul naa ko lépp. Arnaque bi muy wax tamit nangul naa ko ci yeneen mbër, mais man état laa, kenn du ma arnaque.
Waaw. Nee na da lay arnaqué de.
Non, man état laa, état kenn du ko arnaque.
Ah, waaw, état de moom arnaqué ko leneen la.
Voilà, noonu la demee nag quoi. Loolu rek laa koy yóbbu de. Nangul naa ko léppam noonu, dëgg fa na Yàlla. Man soxoruma, nangul naa ko lépp. Mais maanaam man dama bëgg mu xam ne mbër lay am, mbër.
Ok.
Wallaahi. Bécaye am na combat de, barke Sëñ Fallu.
Dama ko laaj, ma ne ko yow ak Mama Lamine ngeen wuree ci bëre am Jóob joxal Njaay, mu ne kon nga fori.
Non, Bécaye mënul bëre. Bécaye benn songu la am, benn songu la am, doo biij la, benn songu la am.
Ah, Bécaye amul bëre bu sew.
Ah, ma fi kay salaam, fi Bécaye cabaxalee wala Bécaye mbote fi kay defee dara salaam na ko.
Bécaye ngi ni jàkkaarloo yow.
Non, waaw, mais moom laay wax yow, man damaa taabit Bécaye yow.
Ah, moom de nee na bu ngeen wuree ci bëre nga fori.
Man damaa taabit Bécaye, wóor na Yàlla Bécaye mënul bëre, barke Sëñ Fallu. Bécaye bu ñu bëree man ak moom bu bàyyi, barke alxuraanu karim.
Ah,
Wallaahi moom koy léegi moom bu ñu wëree mu fare maam léegi moom na nee na man bu ma reculer, man sama jëm boobu, man naturellement man du ma arrière.
waaw waaw. Ok.
Man dinaa taxaw dëggal sama bopp, moom na dëggal boom ñu bëre xeex.
Waaw, moom nee na ngeen xeex ba pare door a bëre, mais loo indi dalay wecc.
Waaye loolu du fee, bu ko neexee ñu xeex 5 minutes njëkk yi ñu xeex ko ba mu jeex. Man garaawul.
Ok.
Waaw.
Mais pare nga pour samp jaaga ak Bécaye.
Barke Sëñ Fallu.
Ah,
Billaahi wallaahi taala.
Bécaye ngi nii, loo koy wax?
Waaye doo ma bàyyi, waxuma ko leen loolu, maanaam mu waaj ak lu mu war a mën a waaj. Daan na ñëpp, maa ngi ànd ak ñu ma war a àndal si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. La 14 na def fulla ak fayda ak jom, maam ma def ko. Maam ñu ñaan ñëpp, maam deret góor na daw suñu yaram rek. Ku si nekk li nga wax sa morom rek na nga ko jëfee, bu kenn bàyyi li nga wax. Voilà.
Lamb am fu mu toll, faa ma laaj la ci nga wax ci. Lamb léegi dañuy gis surtout ci mbër yi nga xam ne ñoo leen gën a féete mag. Lamb day jege si ñu déclarer blessure. Bu ko adversaire bi njëkkee déclarer, beneen adversaire bi day bàyyi ba date bi jege si waat mu déclarer ko. Lan mooy waral loolu?
Waaw, mais loolu ku nekk rek ak li ko dal quoi.
Ok.
Xam nga làmb moom tamit dañu wax dëgg, làmb maanaam fowum góor la ñu wax quoi, mais ku daan ruus. Te làmb léegi maanaam yow moomatoo ko yow kese, da nga ko bokk ak ay nit. Yow nit di nga bëre bëgg a bëre sax, mais maanaam tey jii ne bis boo demee yow li la fay xaar wala li la fekk yow am loo xam yow tooñoo sa bopp ko, da nga am ñeneen ñoo tooñ. Voilà, juste loolu kese la. Mais tamit man bañaluma kenn mu def ay mu dugal loolu quoi, mais dama leen koy nangul. Waaw, mais war dëgg Yàlla man moom sant Yàlla quoi, dara dalu moom, macha Allah.
Est-ce que mbër war na def bu combat am desee 15 jours muy def loo xam ne da koy gaañ?
Mi def loo xam da koy gaañ.
Waaw, pour mu empêcher ko mu bañ a bëri.
Ah, man moom man sama jour combat sax dama koy entraînement ji.
Ah, loolu du risque.
Barke alxuraan. Non, loolu parce que ça dépasse na nga entraînement yi rek, ça dépasse nga entraînement yi rek.
Ok, macha Allah.
Parce que 15 jours yi si préparé la bokk de.
Ok, lan ngay wax promoteur bi ak say supporters yu lay xaar bisu la 14?
Waaw, mais promoteur bi da nga war a mu dalal xelam rek. Moom mus na ma tëgg benn yoon.
Waaw, tey it am na lu mu fa gis bu baax a baax, kon donc mu dalal xelam bu baax a baax rek, xam ne maanaam dina am lu kawe njorom ci combat bii nii, wóor na suñu Fàllu. Bilaay tey am naa jaakaar bu baax a baax, xam nga. Waaw, di waxaat comme gars yi may woo ku su mel ni xam nga ñoom grand élage, moom du ma tàyyi di ko woo, moom bee yëpp moom dama ko sas te bëgg naa mu jàppale ma ci bu baax a baax baax baax. Defal na ma lu nekk nag, mais bee yi laa bëgg mu dimbali ma ci. Grand kamu moom aussi tamit oo ma fayam di ko wax ne xam nga bee yi tamit dama bëgg mu jàppale ma ci bu baax a baax a baax. Waaw, ak ñoom grand Maysa, xam nga grand May Sall bi, xam nga Sall bu ma limee damay jum. Waaw, monsieur Diagne, maa ngi jël nuyoo bi, maa ngi jël lépp di ko def si loxo si Gervais. Waaw, monsieur Diagne moom tamit maa ngi koy woo ci combat bi baax a baax baax, mu ñëw jàppale ma ci ticket yi, ci bolog lépp. Moom moo jara, waaw, suñu fierté la, moom tamit maa ngi koy woo ci combat yi, mu ñëw jàppale ma ci ticket yi bu baax a baax a baax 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 baax. Waaw, di wane ni ñoom Birama Ñaa tam maa ngi koy waat ci combat yi, mu ñëw jàppale ma ci ticket yi bu baax a baax baax baax, xam nga. Monsieur le maire Diané Ayas, xam nga ñoom tam maa leen woowaat ñëw jàppale ma ci béy baax. Bu ma limee daal damay juum, bu ma limee damay juum. Waaw, bu ma limee damay juum. Waaw, Alaaj Ndongo tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax, di ko remercier, xam nga, di am kontaan ba baax si li ko gars yi fal nii, xam nga, di ko wax ñun ñëpp, xam nga, kontaan nañ ci bu baax a baax, di ko wane xam nga moom tamit mu ba tànn nañ mu ñëw dooleel ma ci béy bu baax a baax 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 baax. Voilà, loolu demee.
Mobilisation bi nee na de moom midi day feesal côté.
Bagaay am dara.
Loolu la wax de.
Bagaay amul dara.
Amul dara.
Amul dara.
Yow nag?
Waaw, man naan lépp incha allah.
Ah, macha allah, bég naa ci yow.
Waaw, noonu la demee Fallou. Bëggaat ci yow bu baax a baax baax baax, xam nga, di wax ne jaxaay yëpp maa ngi waat ci làmb, jaxaay yëpp bu ma limee damay juum. Képp kuy bëggee Mama Lamine rek, bu ma limul rek, képp kuy bëggee Mama Lamine rek, wala képp koo xam ne Mama Lamine yaa ngi moom am nga relation rek, maa ngi lay woo ci combat bu baax a baax baax, nga ñëw dooleel ma, xam nga, taxawu ma ci combat bi nii, xam nga, ñu ñaan yàlla suñu borom dafa ñu ndam la ko doon. Di wax ne sama open press la 11 juin la. Le 11 juin incha allah rek, maa ngi si woo presse yëpp. Le 11 juin si box bi, waaw. Waaw, maa ngi si woo presse yëpp, xam nga. Di wax ne gars yi tamit béy ñëw na, boo yëpp nañ ñëw jënd ci béy te bañ a dem stade dafa jënd jee ticket, xam nga, bu ñu leen nekk di leen dóor foofu wala ñu fi am ay yeneen problème, nañ ñëw jënd jee fii ticket yi. Yaa ngi dégg, bu jour combat bi ñu tee seen ticket dem dugg seetaan lamb ji mu jeex, ñu baat si jàmm. Non violence, di wot non violence, voilà.
Mais am na sa benn supporter bu ma sonal, mbay bu Mama Lamine.
Waaw.
Mbay te mu booy bu sew la nii te njool nii.
Waaw.
Booy bu bëgg na la de.
Waaw, mais man moom damaa bëri ay booy yu mel noonu quoi, dëgg na yàlla, xam nga. Ñoom bay booy, xam nga, booy amaana man damay dund ak ñoom, amaana man dama nekk nit boo xam ne man du ma jàppee nit ngir làmb quoi. Man à chaque fois man sama làmb jiitalu ma ko sama àdduna, wallahi azim, parce que man ni man bu ma amul làmb ni may waxtaanee yow, bu ma amee làmb noonu laay waxtaanee yow. Mun naa am làmb sa daw la.
Waaw, man xam naa ci dara.
Barki alxuraan kan, man noonu laa mel naturellement, yàlla xam na ko, wallahi. Man ku may xamante sax premièrement dama lay wax naan carrément xamante nañ tey, mais nag bu ma jàppee ngir làmb.
Dëgg la.
Parce que làmb day jeex, man loolu laa lay wax premièrement.
Xam naa ci dara.
Voilà, yàlla xam na. Adama Jokel moom du ma taay di ko woo, Adama Jokel moom tamit sama waay la, sama lépp la, ñoom grand Modou Bey, voilà, moom tamit.
Jaajëf. Jaajëf, noonu la demee woon. Mama Lamine 2 moom la ñu àndaloon. Mu jëm ci bisu la 14, ni ma ko waxee woon, Ndiambour production moom mooñ ci woo. Buñ tabaskee ba pare rek, xam naa dañuy jox gars yi ndéwénal. Moom mooy bëre combat spécial bi digganteem ak Bécaye bu Parcelle, Bécaye 2. Grand combat bi Petit Lo la ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu anti bu Ndakaaru. Am nañ mbégte ak kontante ci moom, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Mais dañuy wax chaque jour rek, gars yi nañu xam ne sport la, ni mu ko waxee. Tey bëre na ak Petit Lo, mais tey relation moom Modou Lo dafa gën a neex. Te ki muy bëree waatal pour ne Modou Lo la, mais nag li ma ko wax léegi, làmbu xaalis la. Mook Petit Lo seen revanche, bu ñu leen fayee xaalis dañ koy bëre, parce que loolu mooy làmbu. Après ñu continuer nekkaat seen gaan. Bëgg na ñëpp di leen kontaane. Feuz sama xarit bi tey moom laa fi fekk, sama diggante man ak moom samedi ak dimanche sax bis doxul ci diggante bi. Maa ngi koy bëggee di ko kontaane bu baax a baax. Am naa mbégte ak kontaante. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf gars yi.